Tey xalaat ne ruuxu doomu aadama waxtu wu ko borom bi soxlaa ca la koy jël, te dee ni ko Alxuraan waxe mënee su koo daw, ndax ku ko doon daw sax faf taseeg moom. Qul innal mawta allazi tafirruuna minhu fa innahu mulaaqikum summa turadduuna ila alimil xaybi wa sahaada fa yunabbi'ukum bima kuntum taamaloon. Te ku ci ànd ak sam xel ku ne war ngaa xam ne la yóbbu mag ña duñu fi bàyyi, kon la mag ña nekke woon mat nay xeeñtu. Tey fexe ba seeni jéego bañ noo réer, ndax ku jëf lu dul raaf bàyyi fi ña nga ko bàyyeel, buñ ko yokkulit war koo sàmm. Sàmm gi nag kenn ku ci ne ci sa jikkoy bopp nga koy tàmbulee. Te am murit fu ñu ko gis melo wa Sëriñ Tuubaa bëgg war na caa am lu mu làmbool. Te sëriñ bi la doonoon ak bëggam wax na ko: muraadiya kaw nii abda rabbi xadimahu alayhi salaamullahi mallaahu ahyaani. Nit nag kenn mënul ne mooma doy te moom laay roy ba noppi bëgg a waroog moom aw doxin, loolu nax sa bopp la. Kon Yàlla nañu Yàlla jubal te jéggal ñu te boole ñu ca ñi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne laa tasaalu taifatun min ummati saahirina alal xaq ila yawm alqiyamati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Serigne Touba. Serigne bi, président de la République, son excellence maître Abdoulaye Wade ak gouvernement bi yépp, ñu ngi lay indil seen ziar, seen nuyoo, di la ñaan nga tegal ñu ko ci xalif loxo xalif général des mourides, te teg ko ci loxo njaboot Serigne Touba gi fi toog yépp bis ni ki tey. Ñëw bi ñu ñëw fii nekk na yónnent bi ak yabal bi gën ci yabal yi ñu mas di yabal, ndaxte ku ñu yabal ci mbiri Serigne Touba nga bokk ci mbiri Serigne Touba, kon yow loolu danga ko sant Yàlla suñu borom, ndaxte lépp Serigne Touba la, lu fi nekk moom la, ku yor Serigne Touba moo la jox. Président Abdoulaye Wade mi ñuy yónni ci waa kër Serigne Touba la bokk. Man mi mu fi yónni mbiri Serigne Touba buñ ci yónnee Thierno Ibrahim loolu lu war la, parce que moom la yónni woon, moo demoon Ndar, moo nekkoon loxoom, moo sësoon ci moom, moom la bàyyi woon ak njaboot gi. Kon suñ ma ko tuddee ma ñëw fii, loolu lu ma war a rafetlu la te ci sant Yàlla suñu borom. Président li mu ñu yónni mooy ndaje moo xam ne nii ndajem Serigne Touba la, kuñ fa wowul sax war nga faa dem ngir sàkku si lu rafet, ndax na nag boo ca bokkee te ñu dénk la réew, réew moo xam ne bii li ko ñoŋal, li ko yiir mooy li fi Sëñ Touba def, ndaxte lépp luy taal ay réew di yàq am réew ñi ngi koy def ci réew mi, mais la sowee réew mi ci Sëñ Touba la. Kon boo dee taalibeem ñu dénk la ko, fu ñuy def yëfam war nga fa yónnee, wane sa taxawaay ngir li nga yor réew mi, wane sa taxawaay ngir li nga bokk ci yoonu Serigne Touba, ca dem sàkku fa ñaan ndax li ñu la dénk nga mën ko àggale fa nga xam ne fi la moom lañ fa bëgg. Kon nag sëñ bi, président de la République nee na mi ngi feddali kóllëreem, di feddali ak taalibeem, cay ñaan ci barke Serigne Touba. Lii ñu ko dénk, lu mu ci defoon ci lu baax ngeen ñaanal ko mu continuer, lu mu ci defoon loo xam ne lii xawoon na dëng ngeen dimbali ko pour que loolu jub. Yaakaar bu muy amaat ëllëg ci Sénégal ngeen ñaanal ko mu nekk yaakaar woo xam ni dina nekk lu baax ci askan wi, ca ñaan Sénégal nekk réewum jàmm. Parce que Sëñ Tuubaa mi nga xam ne bi lekkat moom lañu doon tudd, mësta génne jaas yi, mësta génne xepp, gëm suñ borom la doon def cay jéggale, moo tax Sénégal jàmm am fi ba léegi. Kon nag nan jaam yàlla na fi jàmm jooju yàgg, parce que réew mi ñun ñëpp ñoo ko bokk, kenn mënu koo xar ñaar. La xew Côte d'Ivoire ñu reyante ba pare soog a toog di def commission de réconciliation, di wax nañ toogaat jéem a juboo, fekk am na ay bakkan yu dem. Loolee ñaan leen Yàlla bu mu am ci réew mi. Loolu président la noonu bu ñu dikkee nañ la ko wax, fedd li taalibe. Leneen li ci des nag mooy man am na lu bari lu ma fi jàng tey, dama dolleeku.
Ndax sëñ Abdou Lahad, képp koo xam ne kii daawoon nga toog di ko déglu, am na yu bari yoo gisoon ci moom. Mooy ñeme liggéey, muy doctrine Sëriñ Touba, muy liggéey. Gëm Yàlla suñ borom, boole kook ak taalibe bu mat sëkk, boole ko xam-xam. Ndaxte sëñ Abdou Lahad fu mu mas a wax day def li ëpp li intellectuel yi def. Mooy boo nee Serigne Touba nee na, nga wax xasaayit ba nga xam ne bi la fa la ko wax. Boo nee Yàlla nee na, nga tibb saar ba nga wax fas ban saar la ko Yàlla suñu borom wax. Mu nekk lu ñu jaaxaloon. Man boog dama doon wax sëñ Abdou Lahad ni muy tibbi ci aaye Alxuraan yi ak di ko tose xasaayit yi, man de lii jaaxal na ma. Mais tey dafa am benn dooleeku bu ma si dooleeku boo xam ne bii dama gis ne bu fekkee ne yow sëñ Touba moo la woowoon di la wax ci affaire Alxuraan, ngeen dem di fàtte, mu ni kaay ma wax leen, defal leen lu ngeen xam ne lii lu jaariti sa bët dana des ci sa xel dootu dem. Sëñ Touba defal ko sëñ Abdou Lahad, loolee nekk na benn réponse ci li ma doon jaaxal. Beneen bi ci des, ñu ni yow demal nga bind kaamil, ngeen dem Touba boole kook sëñ Ablaye Jaxate mi nga xam ne bi man dama ko daan fréquenté lu bari, muy wax ay kal jëmale ko ci sëñ Abdou Lahad di ko tooñ may fekk. Mu ni leen dem leen ngeen Touba ngeen bind benn kaamil, danaa leen fa fekk bis bi ngeen di jeexal kaamil bi sëriñ sëñ Touba nelaw ñu indi ko Touba. Kooku muy beneen lu ma jàngal ci leneen. Nga dem bis bi nga juddoo, sëñ Touba ñëw dindi kaala gi mu yoroon ëmbe la ko, ña fa nekkoon mu ni ñaanal leen wa kii juddu ndax yaakaar ji ma am ci moom loolu doyul, mu ni jàng leen fusti, ñu jàng ko ba pare ñu soog laa tuddi sëñ Abdou Lahad. Loolu man bi ma ko jàngee naam xamoon naa ne doom sëñ Touba day mat sëkk, wante dama ni sëñ Abdou Lahad sëñ Touba dafa beral loxo. Ginnaaw bi loolu weesoo ma jàngaat liggéey bi muy liggéey, nga dem nekk fenn fa nga toog nekk goo xalif, doomu Sëriñ Touba yépp ku si nekk fekk la fa, kii am fa benn fan, kii am fa ñaari fan, tàmbale ko sëñ Modou Moustapha, sëñ Fallou, sëñ Abdou Khader, soxna May, soxna Moomi, ñépp fekk si la ci dëkk ba nga nekk muy Kàbbu Gay, ak lu baree baree bari loo xam ne jataay bi mooy moom a àgg ci. Mais man def naa ni bis ni ki tey mën na maa def conférence sëñ Abdou Lahad, mënoon na maa def conférence ci doomi Serigne Touba yépp, parce que benn toogu Serigne Touba bu matul amul. Te réew mi buñ ko bëggoon, buñ koy defar, buñ ko wékkee ci la doctrine de Khadimou Rassoul, lépp luñ bëgg a defar dana àgg, parce que cette doctrine moo mën a defar réew mi. Tey jii le canal du Baol buñ ko bëggoon a gas tey yóbbu ko ba Touba, kon àggoon na Touba bu yàgg. Ndax dafa fekk Sëñ Touba ba muy defal lu raay ba booba amagul woon ay taalibe, yor ay tracteur, yor ay gradaire, yor ay machine, yor lépp, te dañ ko doon def ci loxo. Kon tey boo def bu ñu def la woon canal du Baol, taalibe Sëñ Touba yi yor loxo danañ ko def, ñu yor machine danañ ko indi, ñu yor caterpillar danañ ko indi, ndox mépp dana àgg Touba. Programme Sëriñ Touba ku ci taxaw defar ko, amul dara loo xam ne dina yàqal ba door àgg fa nga jëm. Moo tax sëñ Moustapha sëñ Abdou Khadre maa ngi koy nuyu ca it di sant sëñ Abdou Khadre bu baax, ndaxte dañ ne woon ba ñu ne mooy imaamu imaam yi. Waroon na fee toog, ndax li may bëgg a nettali ca moom mu toog, man ma toog, sëñ Muntaxa toog, sëñ Saaliwu toog. Ñu demoon di régler boobu benn problème boo xam ne mi ngi bokk ci ku sant Mbàkke, ku génne woon kàddu am jëf jum jëmale woon ci président de la République son excellence Maître Abdoulaye Wade, jaare woon ko ci man, ma bokk ci yoon wi, xam ne kuñ dem ba ni taalibe Serigne Touba la, am na loo xam ne lii kenn waru ko der teg ci deram. Ma jógal sama bopp dem ba ci sëñ Saliou. Bi ma dikkee kaset bi mu ko doon waxee mi ngi woon ma yor ko ak man. Ma ne sëñ Saliou, ma ne ko damaa bëgg kaset bi boo yoree jumtukaay ma dugal ko fii nga déglu ko. Mun ma déedéet Thierno, nett li ko sa làmmiñ ma dégg. Ma nettali ko sama làmmiñ, mu ne demal wooreel ma sëñ Muntaxa. Ñu woo sëñ Muntaxa mu ñëw, mu ne woo leen ma sëñ Moustapha bu sëñ Abdou Khadre. Bi mu dikkee mun ma Thierno nettali li nga waxoon fii léegi, ma nettali ko. Mbakke Mbakke boobu ñu yónnee woo ko mu ñëw. Sëñ bi ne ko Cerno de nee na ma ñaari ñaan.